Imaam yi buñ jël minbar yi def ko rek, maanaam jàpp ne xutba dafa war a sedd. Xutba da ngay ñëw, ayyuhal muminuun, ibadallah, daa di wax sa wax yu sedd, daa di génn wàcc dem. Waaye minbar daa war a dund. Ci minbar bi ngay régler problème yi. Problème yii boo koy régler, njëkkeel minbar bi.
Alhamdulillah, mbokku internetu Fafa TV yëpp, ñu ngi amaat mbégte dellusiwaat ci suñu ñaareelu jotaay bi nga xam ne moom la ñuy seq ak suñu sëriñ, muy ak docteur Ibrahim Khalil Lo Al Ibn. Alhamdulilah, al oustaz, ginnaaw bi nga ñu defalee jàngat wu am solo ci lii nga xam ne moom nga ñu defal jàngat, amoon nañ kat ñetti laaj yoo xam ne bëggoon nañ si sa xam-xam, maanaam ak tamit say gindeeku. Bi si njëkk, al oustaz, mooy lii di suñu réew mi di Sénégal, jamono yi yëpp dafa am coow boo xam ne moom moo fi nekk, mooy maanaam li ñuy wax coowal ngóor jigéen. Al oustaz, ñun liñ la bëggoon laaj rek mooy maanaam lii nga xam ne moom mooy jëf jooju di ngóor jigéen, lan la ci Alquran wax?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu waat mbokk yépp, di nuyu Cheikh Bamba, di nuyu Cheikh Fafa. Ah, lii ngeen ma may, wax dëgg Yàlla rëy na, yàlla na leen Yàlla fay. Góor jigéen, borom bi tabaraka wa taala daf ko ŋàññi, bañ ko, mer ci ña ko doon def, mer moo xam ne àgg na ci mu mbugal nit mbugal mu must mbugal kenn ci àdduna kenn. Maanaam yonent yi nga xam ne ñoom ñoo daan woo seeni xeet, xeet yi bañ ba Yàlla mbugal leen, mi mbugaloon ñii doon def góor jigéen moo ci gën a tar. Ndax xoolal yim leen booleel: fa axadathum sayxatu mushriqin, ak yuuxu xam ne da leen di rey. Ñaareel ba, fa ja'alna aaliyaha saafilaha, mu wëlbati dëkk ba, maanaam wëlbét la féete kaw féete suuf. Ñetteel ba, wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjil, mu tawal leen ay xeeri sawara. Waaw, ñett, xoolal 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 mbugal yooyu yëpp. Loolu xam nga rëy na lool. Waluutan id qaala li qawmihi atatuuna alfaxisha ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Ndax da ngeen di dikki ñaaw téefu bon wi nga xam ne kenn mosu leen cee jiitu ci mbindeef yi. Ñoom ñoo ko njëkk a def, ñoom ñoo ko njëkk a def. Kon temps yi maa ngi dégg nit kuy taxaw naan Yàlla waxu ci dara, da ko nettali rek bàyyi noonu. Nañ bàyyi xel bu baax. Yàgg nañoo bàyyi xel ci télé yi ay nit ñoo xam ne émission yi ñuy amal am na objectif bu tax. Da ngay dégg ñuy wax loo xam ne dafay mel ne dafay daganal lu aju ci yenn xeetu mbon yeeg ak yu mel noonu. Yéen a ma gën a xam ne may wax daganal mees, daganal leneen, daganal leneen, daganal leneen. Léegi buñ ko defee, buñ koy door a def, day doon coow lu bari. Ñu daal di leen invité ci plateau bi, plateau bi, plateau bi, ñu coow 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 coow. Ñooñu am na lu ñuy liggéey loo xam ne ku ko xam da nga tiit. Mooy islam ni ko nit ci fonke ba nga xam ne moom Yàlla nee na ñépp waaw rek la ñuy wax, yonent bi nee na ñépp waaw rek la ñuy wax. Nit ki am respecté bu mu am ci kàddug Yàlla ak kàddug yonent bi, ñooñu moom lañ loolu lañ bëgg a yàq ba nga xam ne léegi waxi Yàlla dañ ko bëgg a def mu doon fowukaay. Loolu nag foofu lañ koy jaar ñoom. Fekk lu kenn ñi mu wut wax nga wax ko, gars yi di ci débat, yow nga naan te tey gañe naa kii, bu gañe kii, bu yàggee xam nga loola nit mën na ko faa wax sans muy doon problème. Bu yàggee ñu engagé waat beneen, bu yàggee ñu engagé waat beneen. Moo tax ñuy engagé benn di engagé benn ba àgg ci mën a débat ci góor jigéen ndax baax na wala baaxul. Est-ce que yaa ngi xool fañ tàmbalee? Kon lii ñun waroon nañ koo teeloon a sakk bu yàgg. Li naan jaar ji ci pax mi la jëm. Man lii masoon naa ko fee wax bu yàgg ne gis nga yii ma gis nii ab zëla boo xam ne feneen la jëm. Lépp loo xam ne mboolem jullit ñi mas nañ cee ànd, musuñ cee tàqalikoo, Gëm ni lii moom wax Yàlla la, wax yonent bi la, ñu respecté ko. Nga xam ne moom lu nit bon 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 bon, même bu doon da koy def sax, boo ko waxee mu ne ah lii moom xam naa ne bàkkaar la. Ah, ñu fexe ba former nit koo xam ne day gëmloo nit ñi ne yooyu yëpp mënees na cee débat. Boo léegi nag mu tàmbali nag aco jeu bi ci des, même buñ demee ba man cee débat rek du yem foofu, dañuy dem ba fexe nag former beneen kuréel boo xam ne ñoom ñooñu lay doon. Te lii ma wax nii am na réew yoo xam ne dañ koo def, parce que ab plan la boo xam ne am na réew yu mu daw ba nga xam ne kuréel bay yëngu ca loola, dañuy ñëw ca télé ba, lépp lu lislaam doon xaraamal ñoom dañ naan dagan na. Boo doon seetaan yenn télé, damay bañ a tudd yenn détails yu nga xam ne dafay laal directement mbir, mais da nga gis ay kuréel yoo xam ne yooyee dañ leen caa formé ba nga xam ne loolaa leen tax a jóg. Ñu am seeni sëriñi bopp, maanaam seeni boromi xam-xami bopp ñoo xam ne dañ leen di formé ci xam-xamu sharia bopp, lu leen neex lañ ciy wax. Boo nee nii tey moom li ñuy débat ci télé sangam ñu ndax riba mën naa nekk wala mënta nekk, ñu ne la riba dagan na. Yow maam yow yaa taral rek moo tax ngir nekk fay débat ci loola. Ñu nit foofu lañ jëm. Fii li tax affaire bi demagul mooy ñi dañoo formégul ñoom groupe bu doy. Boo doon seetlu ci télé yi ñi mel noonu duñ génnagul ñeent jëm juróom. Man maa ngi leen di détecté kenn par kenn ñi ci bokk gang yooyu. Te kat bu laajee nag guerre ak ñoom ci jëxëran dañ koy def de, parce que diine Yàlla ji duñ bàyyi kenn di ko yàq. Bu laajee ñu ne diw mii ci la, danañ ko wax, ak diw mii ak diw mii ak diw mii, détecté yi muy def yépp, parce que ñi ngi leen di bàyyi xel. Ñooñu lu bis buñ demoon ba bari ba yor masalan luy tolloog 100 nit ñoo xam ne ñëpp dañoo jàng ci kuliyaat charia yi la ñuy jànge ji, moom lañ jàng, moom lañ xam, waaye yeneen objectif lañ yor. Ñooñu nag ñooy dem ba masalan bu dara xewee kenn dem ca télé ya gën a siiw wala ci journaux ya gën a siiw wala ci naan daal cay wax wax joo xam ne sax danañ dem ba toll foo xam ne duutuñ nekk di nanga-nangal, maanaam dañuy daganal la Yàlla xaraamal ci nam gën a leere. Gis nga góor jigéen mii tey ñi ngi wax naan Yàlla tudd ci dara, bis bu góor groupe ba demee ba am doole ba am doole dañuy taxaw ne fang ne daa dagan, tàmbali indi ay aaya.
Justement al oustaz, ndax dañuy toog di leen seetaan rek, maanaam ñuy toog di gën a wax ba ñoom seen bopp maanaam seen nombre di gën a bari. Oustaz, ñun dafa mel ni dañoo seetlu ni ñi nga xam ne tamit léeg-léeg ñoom ñoo war a wax maanaam waxuñu. Léegi ñun sax li ñu bëggoon laaj muy maanaam dafa mel ni sentiruñu maanaam liggéeyu maanaam borom xam-xam yi dëgg ñu si mel ni yow, maanaam yéen lan ngeen waroon def, yéen jéego maanaam ngeen waroon def pour stopper, freiner loolu nga xam ni kat moom mooy jug nii. Ndax loolu kat yaakaar naa ëpp na, nekk na mbir mu garaaw boo xam ne ni kii kenn waru ko seetaan. Lan lañ war a def dëgg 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 pour arrêter mbir moom?
Ba ci njëkk mooy dañ naan foo fekk plan boo xam ne dañ ko lal ci xalaat tëgg ko, ña ca nekk di ko doxal tëbuñ tëbuñ def, waaye dañoo teg seen plan di dem. Plan boobu boo ko fa bëggee jëlee xët xët da nga ciy daanu, yow ci sa kaw la ñuy jaar jàll. Plan boo gis bu dee dañ koo tëgg, boo ko fay jëlee da ngay tëgg plan, maanaam xel lum ràbb ràbb ko ràbbin wu dëgër boo xam ne da koo jàngat ji tëbul def, bis boo ko fa bëggee jëlee da ngay toog ràbbaat. Ñun tey buñ tëbee ne dañuy dem ak ñoom débat gaa yooyu ci télé yi, booba ñun ñoo leen fekk si ñoom ci plan biñ bëgg, ñoom plan boobu lañ bëgg mu dox. Ndax liñ bëgg tey ñu ne diwa ngi nii de mi ngi débat léegi ci góor jigéen ba xam baax naa, man ma ñëw toog ak moom débat, moo xam gañe naa ko moo xam gañe na ma, moom li bëgg rek mooy nit ñi nangu ne lii war nañ cee débat. Diwa ngi di nangam ci wàllu jigéen ak góor dañoo war a yem ci miraas, li mu bëgg rek mooy nañ toog débat. Moo tax foo fekk ñi yor plan yooyu li ñuy gën di soxla mooy kaay leen ñu débat débat. Ñun dañoo am liberté, maanaam dañoo am ñeme it, ku ñeme nañu wax, man damay wax, ku ñeme wax, mais doo leen xeexe noonu, ndax loolu mooy seen plan bi ñuy jaar ñoom pour am fi ñuy jaar. Ni nga leen xeexe mooy bul wax ak ñoom mutlaqan, melal ne yow amoo ñoom soxla, waaye waxal ak nit ñi. Nit ñi dofuñu te boroomi xel lañ, nga ubbi seen bopp ci ñoom seeni plan lan la, pare ca nit ñaa leen di bàyyil seen bopp.
Macha allah al oustaz, mu mel ni tontu bi am na, nekk na lu am solo.
Alhamdulilah oustaz, mu mel ni li nga wax ni sax maanaam mel na ni loolu moo am. Ndax lan? Ndax ñooñu nga xam ni ñoom ñoo taxawoon waxkat ni ngóor jigéen alquran waxu si dara, am na fu ñu tàmbale ba bi si mujj sax mooy lii nga xam ne moom mooy ñaari téere yooyu nga xam ne moom lañ wax ni moom mooy li gën a wér ginnaaw alquran, mooy ñaari saxiix yi, mooy Buxaari ak Muslim. Maanaam wax nañ ne ay nit kat dafa mel ni dañ koy attaqué di wax ni li ëpp ci xadis yi fa nekk wérul. Al ustaaz, lan mooy sa jàngat ci loolu?
Moo tax ma ne la toujours àdduna boo bëggee xam sa jàngoro bul yam ci sa réew, kon lu bari dañ la ump. Da ngay liir yeneeni réew la fa am, yi ci bari lay daw fële, boo ko xamee rek da ngay xam liy daw fii lu mu. Tey li ma la doon wax noonu ne la damaa bëggut a détail loo xam ne dafay directement ci nit wala ci yu mel noonu. Réew ya nga xam ne plan yooyu ma nga fay dox normal, maam ay nit ñu ñuy tudde boroomi xam-xam te ñu formé leen ci ñu yàq gëm-gëmu nit ñi ci ne yi Yàlla daganoon nit ñi, li Yàlla xaraamaloon nit ñi ragaloon ko, nañ ko ñeme. Ñooña tey daa bokk ca la ñuy attaque Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Kooku seeni wax da ciy jëm directement ñaare wan ne maanaam ay fen la du di nangam nangam nangam. Am na ca ñu ca siiw ñoo xam ne ci àdduna bi ba bind nañ ciy téere di wax lu bon. Bokk na ca ña ñuy attaque Abu Hurayra. Abu Hurayra dañ ko bañ lool sax, wan ne moom moo gën a mën a waxal yonent bi lu amul, nangam ak nangam ak nangam. Parce que ñooñu liñ bëgg mooy lan? Boo xamee plan ba fa mu jëm rek day leer. Moo di ne jullit bi fan lay dellu ci gëm-gëm mooy alquran ak sunna. Ñu wan ne ko sunna moom jëru ko ndax taxawu fi, ndax sunna fan nga koy fekk? La ci gën a wér mi ngi ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Léegi yow boo fexee ba gëmloo ñu ne Sahih Bukhari ak Sahih Muslim wérul, kon moom ci gàttal sunna ci boppam amu fi. Kon képp ku fi toog naan qaala Allah qaala maa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom da nga koo bëgg a wax ne ko yow jëppoo ci dara. Waaye léegi buñ nangoo ñu deebaa ci loolu, pare wuñ ci alquran lañuy jëm directement buñ paree ci sunna. Maanaam buñ éliminé ba gëmloo ñu ne man nañ deebaa ci Sahih Bukhari yi ndax wér naa wérul, léegi buñ paree nag nañ deebaa ci alquran ji sax nag ndax wér naa wérul, ndax alquran kon ñi ko toxal ñan la. Boo delloo ci Sahih Bukhari ñooñu di wax xadis ñu ci bari ñoo laat alquran ji. Léegi buñ éliminé ñee, ñoo dañuy éliminé ñi. Kon ci gàttal suñuy source ci boppam lañ bëgg a daane, islam ci boppam la ñuy daanee bu bon. Maanaam ñooñu ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañuy mbubboo tuuru borom xam-xam nekk ci biir l'islam di mabbu, maanaam di ko miine, di ko miine. Mais man toujours li may wax mooy ni ñu koy faje du dee ba ak ñoom de. Loolu kooku ñoom ci seeni plan la, nañ ko bàyyi xel. Dee ba ak ñoom ci seen plan la. Ñun nañ wax ak population bi directement. Bu ñuy wax ak ñoom nañ leen waxal ñii ñan la, bu ñu leen xamee bàyyi leen seeni wax du maanaam. Parce que li gën a gaaw, masal nit bu ñëwoon fii di la nax, bëgg laa jaay portable bii ci di la nax, te yow nga xam ne foo la di teg ay plan, li ci gën a gaaw nga fexe ba ñi muy waxal nga xam ne ñi foo la. Masala ma junj ko ne ko eh diw bàyyil xel, foo la dema sa yoon, du ko jënd. Moom xam na ne sàcc la, pare na ci. Ñun loolu rek la ñuy soxla fi nii, mooy na nit ñépp xam ne am na sàcc bu dugg seen biir di leen sàcc, ku ne dana téye sa poche. Waaye nga nekk foofu di téesanteeg ñoom, te fekk ñoom téesante boobu lañ soxla, ba jamono bi téesante bi mettee ñuy gaaw ñoom di am seeni objectif. Loolu lañ leen dul may. Loolu lañ leen dul may.
Macha Allah.
Xutba dafa am solo. Imaam yi buñ jël minbar yi def ko rek, maanaam jàpp ne xutba dafa war a sedd. Xutba da ngay ñëw, ayyuhal muminuun ibadallah, daal di wax sa wax yu sedd, daal di génn wàcc dem. Waaye minbar daa war a dund. Ci minbar bi ngay régler problème yi. Problème yii boo koy régler, njëkkeel minbar bi. Na minbar bi def rôle am ci mbir mi, nga wax ak population bi ñii ñooy ñan ci minbar bi. Moo tax man maa ngi lay dig ne première xutba bi may njëkk a xutba waat ci lii laa koy xutba bu soobee Yàlla.
Alhamdulillah.
Bu minbar yi dundee, ñu ñëwaat ci média bi. Média bi ñun dañ cee war a am doole, ci WhatsApp ya, Facebook ya, YouTube ya, rajo ya, télé ya.
Waaye buñ ci ñëwee comme débat ak ñoom de, kon dañuy dox ci seeni plan de, déedéet. Waaye ñëw toog comme nii ngeen def nii, def émission ci mbir mi, wax ci, leeral population bi li xew lan la, dem suñu yoon. Léegi rek nga gis résultat.
Alhamdulilah, yàlla nañ Yàlla may ñu gis résultat yooyu. Alhamdulilah, mu mel ni ñu ngi egsi sax si suñu mujjanteelu jotaay. Kon xam naa, alhamdulilah, ak docteur, question bi mujj bi ñu lay laaj rek. Jamono yi yëpp suñu réew ñu ngi woon ci élection, maanaam ñu ngi woon ci campagne li nga xam ne moom mooy élection gox-goxaat yi nga xam ne moom mooy waaj a am. Ba jàpp nañ ni sax xëy na dimanche bi lañ war a voté. Al oustaz, liñ la doon laaj rek mooy maanaam lan la l'islam jàngatee lii nga xam ni moom mooy wàllum vote ak élection. Après nga wax ñu maanaam lan ngay dénk mbokk jullit yëpp ci taxawaay boobu.
Waaw, wàllu élection réew mi, bu dee ne ci lu charte yooyu la ñuy doxe, mooy bu dee ne masalan comme élection yi di ñëw, affaire maire yeeg yooyu, dañuy wote, ka gañe moom lañ fay teg, kooka mooy doxal commune booba wala dëkk booba. Bu dee ci élection yi ciy topp, muy mbirum député yi, élection la, ka gañe moom moo yore majorité ba fële, la mu fa bëgg a doxal la fay doxal. Tey affaire góor jigéen ñi, biñ ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi dugalee projet de loi boo xam ne pour ñu ne léegi crime la ci réew mi, majorité ba ñoo fa nekk, ñu bloqué affaire bi parce que arrangé wu leen. Tey bu dee président it, da ngay woote pour ëllëg ki gagné doon président bi, yore majorité ba fële ca assemblée ba, fexe it ba gagné maire ya, yor réew mi, doxal ko ci la bëgg-bëggam. Kon loolu boo ko dee dégg, li muy firi mooy élection fii ci réew mi ci ëpp solo ci la bokk. Moo tax bu ñu naan ñu imam du politique, man la ak na muy politique. Dëgg la, imam du nekk fii di yuuxoo fii di dip fii di comme ni ko nit ñi politique, mais imam ku yi war a yeewu ci politique la te xam nu muy orienté politique bi. Même moom bu dee ne moom doo ko fekk ci meeting ba fee, doo ko fekk mu naan diw laa faral fii di tàccoo ko yuuxoo fii, mais moom moo war a gindi nit ñi ci affaire bi fi ñu ci war a jaar pour affaire bi nekk liy jariñ l'islam, parce que ñun li ñu itteel rek mooy luy jariñ l'islam. Léegi naka la ñuy ne dañuy bëggal l'islam am doole te toujours mbir mi ñun ñu ne dañ ciy neutre, affaire bi demee foo xam ne ñun islam a ciy ñàkk? Ah déedéet, kon dañ koy toog di ko analyser, di ko jàng bu baax. Kon li ñuy njëkk a wax nit ñi mooy bu leen nekk fii naan ndax élection dagan na am dëgganul. Déedéet, mbir mi weesu na foofu. Loolu moom borom xam-xam yu mag a mag laaj nañ leen ca, ku mel ne Cheikh Ibn Usaymin ak ñeneen ñi, ñu wax ni dëkk ba ngay nekk, bu fekkee ne yéen gis ngeen ne kii ngeen woteel ko moo ëpp njariñ ca kee, ay te ay loram moo gën a wayef lor yi kële, même bu doon ne sax ci koo xam ne ñaar ñëpp xam ngeen ne duñ taxawal lislaam, wooteel leen ka gën a néew lor. Ma ne la même boo nekkoon ci réewum yéefar, ay ñaari yéefar di comme masalan ko nekk Amérique, ñaari président Amérique, parce que am na ci question yi ñëw ci kilifa yooyu koo xam ne ci Amérique ci woote yooyu defe naa ci la ko laajoon. Mu ne da ngeen xool ka nga xam ne moo ci ëpp njariñal jullit ña, gën caa néew loram, ngir woteel ko ndax mën a fekk ka ca des. Bu dee loola ci réew yi yéefar sax ka fa nekk noonu da caa war a bokk ngir intérêt am, est-ce que maa yow nga nekk ci réewum jullit naan du ma ca woote? Boo ci wootewul kon ña gañe la ñuy def, ndax doo ci am responsabilité? Parce que yow kon daa mel na yow yaa leen ci jàppale, sa maandu googu moo leen ci jàppale. Kon imaam yeeg borom xam-xam yi, waxuma leen da ngeen di politique, waaye nag yéen a war a orienté nit ñi ci nañuy politique. Kon wote bi di leen xool toujours fan lañ war a jëm, kan moo gën a intéressé l'islam bi, kan moo ci gën a woyof lor, kan mooy ki nga xam ne moom lañ yaakaar ne idée yi l'islam yor moom moo ko gën a jege, kan lañ jàpp ne bu toogee amaana moom affaire góor jigéen ñi moom dana ko régler, affaire guerre dana ko régler, affaire nangam yi nga xam ne l'islam daf koy bañ, donte amuñu li l'islam bëgg lépp, waaye moom li l'islam di soxla bu doon 100 moom nangu na 50 yi, kee moom 40 yi la nangu wala 20 yi, waaye ñaar ñooñu koo ci tànn? Ki nangu 50 yi. Kon ñun dañoo waroon a mobiliser nit ñi ba ñu yor suñuy liste ne ah ñun kat lii ak lii lañ soxla, boo ñu nangulee lii dañ koy gaar keneen it, Ku ñu ci nangul la ci ëpp dañ koy topp nag, doo ñu nax ñi kooka yow la ñuy woteel kooku, ndax affaire bi du ëpp doole. Élection yi ñu nekk nii, di gox bi nga nekk, nga ne man dama ciy neutre. Dëgg la, bu dee ne masalan ab borom xam-xam nga, yow amoo temps doon ab maire fee wala dara, parce que loolu dalay yàqal sa liggéey, na nga waroon a fonctionner ci daaw bi day des. Waaye fexeel ba ka nga fay fal, yow yaa koy guider, yaay doon mustasaaram, yaay lan, yaay ci say xalaat lay dox, day doon ku lay kuy ànd ak yow ci gisin, nga mën a taxaw ne ko defal nangam wala nangam bu ñu ko defoon wala nangam ngi ñëw bu mu fi am de. Kon képp ka nga xam ne yow gis nga ne ci ñoom boo ko falee wala nga orienté nit ñi buñ ko falee loola dana am ci gox ba, waaye kooka nga war a jàppale. Ka nga xam ne nag bu faloon moom gaynde gu tëx lay doon ca kanam, tem sax mu doon sab noon, du la déglu, du la faale, kooku xeex ko ba mu fa toog. Élection yi ci topp nag moo yi ci ëpp solo mooy yi ñuy fale député yi, nañ ci bàyyi xel, parce que foofu la ñuy fale tege loi yi. Yow yëg nga ne Sénégal xaw tuuti ñu tegoon fi loi boo xam ne dafay aaye jigéen di muur sama kanam. Man buñ ko fi tegoon ma fu ma jëm, samay soxna dañuy muur seen kanam. Waaye yow mii sax amaana da nga sa soxna danañ muur seen kanam bis boo ko tànnee ak yow ak keneen. Naka laay toogee di xaar nit mu nar a ñëw di ma tegal ay loi yoo xam ne daf may aaye lu bokk ci sama diine, te manaan sama yoon nekku ca. Kon da ngay dem xool, jéem a xool nooy def ba ña nga xam ne bu ñu toogee yow sa diine moom duñ la ca xeex dara, amaana sax ñu jàppale la ca nga fal ñooña. Kon nañ ubbiwaat xel ci politique bi te buñ ci maandu. Kon ni ñuy politique lañ war a seet, waaye imam du politique rek, imam du politique rek. Ñu ngi ñu bëgg a andil siyaasatu jàkka ji moom labbe bee ko moom, politique baak palais ba xaysar bee ko moom. Loolu nag libéralisme moo ko indi. Xalaat boobu xalaat libéralisme la.
Macha Allah.
Déedéet, imam bi moo moom jàkka ji, moo moom palais bi, loolu dañ ko war a gëm. Léegi nag fii ñuy àgg ci maîtriser lépp, mais nañuy xool nag luñ ci mën a am, buñ ci xeeb dara. Aywa, naam.
Alhamdulillah, jazakumullahu xayran al ustaaz. Dañuy dellu di sax di sant suñu borom ci ay xéewal yu bari yi nga xam ne saa su nekk mu ngi ñu koy defal. Bokk na si rek xéewal bi mu ñu defal mooy ñu toog ak kii di suñu sëriñ, di suñu xarit, ci woyofam ak am yéene joxe xam-xamam. Ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko, barkeel ko te sellalal ko lépp li nga xam ne mu ngi koy joxe ci xam-xam. Kon mbokku internetu Fafa TV yi, lii lañ leen indi loon ci suñu beneen jotaayu jàngat bi nga xam ne ñu ngi ko doon séq ak docteur Ibrahim Khalil Lo Al Ibna. Ñu di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba lépp li nga xam ne ni joxe na ko comme xam-xam mu defal ko fil misanul xasanaat te nangul ñu ko, sellalal ñu ko. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu may ñu dégg ak topp. Ñu bàyyi ko, alhamdulillah, mu joxe kàddoom gu mujj, ñu yeewi jotaay bi.
Alhamdulilah, sama kàddu gu mujj mooy sant leen nag, sant goo xam ne moom dama leen koy jagleel. Tey da ngeen maa defal lu rëy lool ci man. Ñaareel bi it, yéen da ngeen a bokk ci ñi encadré sama liggéey ci daawa bi gën a ci li may def ci am jàng ak ñoom seen yooyu, ba ci rajo Keppaar, li may def yëpp ma nga fay jàll te Cheikh Fafa mais moo koy monté di ci dugal, bu paree moo koy dugalaat ci internet bi. Léegi nag yéen waa Fafa TV mii, dama naan leen bismillah, ñëw leen ñu àndaat defaat équipe boo xam ne maam day am doole. Ndiki noonu it képp ko yore nag média yii, man maa ngi lay woo, man bismillah, ñëwal ñu ànd. Te nii ma la wooye it, képp kuy jàngale l'islam noonu la la wooye. Équipe bi du jàngalekat bi kese de, nañ ko bàyyi xel. Toujours dama koy misaal ci équipe buy tabax: kii maçon la, kii menuisier la, kii électricité la, kii lan la, kii lan la, ingénieur la. Ñoom ñooy ànd bâtiment bi taxaw. Kon bâtiment l'islam bi ñuy taxaw, man damay toog jàngale, yow yaay ñëw, gis nga sa temps tey, xam nga tey mën nga ko def kee temps ak xam-xamam ci man sa seen kii yi dafa xaw a bari ci man ni ngeen ko jàppoon naa ne affaire bi ndeke daa compliqué.
Macha Allah.
Seen xam-xam yooyu ngeen boole, seen effort yooyu mooy taxawal l'islam. Kon nag yéen moom, yéen a ma njëkk a jox loxo ne ma bismillah ñu liggéey. Kon nag bismillah ñu liggéey.
Alhamdulilah.
Aywa, kon Fafa TV moom bay boo nga dooleel ma ci Khalil TV.
Alhamdulilah.
Ñoo benn équipe la, ñooy àndi liggéey.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jazakumullahu xayran. Yal nañ Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi dellu di sant suñu borom, Di ko ñaan mu jéggal ñu te nangul ñu lii nga xam ni moom lañ def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, jazakumullahu xayran.
Ah, nañ ko tëj balaa koo seytaane yàq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.